Man daal, ba nga yeew ba léegi da ngay bëgg a juum sama tur.
Waaw, yéeme na.
Yéeme na de.
Safar gi la.
Waaw, safar gi la, waaw, tàmbali na démb. Jërëjëf Babacar, ñu ngi leen di nuyu mbokk yi ci ànd beeg ñun. Xibaar yi dañ koy tàmbaleeg série bi di Chez Jojo, muy série buy daw ci TFM. CNRA daf ko arrêté ci diirub 15 fan ndax kàddu yu ñagas yu ñàkk worma ya ñu cay dégg. Jojo, Père Zora ak mboolem acteur ya ca nekk nag di ci jéggalu askan wi. Démb sax dem nañ ci dajeek Babacar Diagne, njiital CNRA. Jëlee gi ñu jëlee Cheikh Dieng ci bopp ONAS, Abdou Mbow def cee bëgg xam lu leer. Njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar bind leetar jox ko ministre de l'hydraulique, dafa bëgg rek ñu gindi ko ci li Cheikh Dieng wax jëm ci anam ya ñuy joxe marché ya. Président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am di Ousmane Sonko nekkoon ci kaso laata élection yi, waaye ci biir am campagne électorale bi la ñu leen a libéré. Yéenekaay bi di Jeune Afrique boobaak léegi nag nekk di gëstu ngir xam la waral seen libération. Yéenekaay bi ne médiation bi daal bokk na ci ñi ko dox: Ousmane Yara, Anna Diamanka, soxnaas Ousmane Sonko, Marème Faye, soxnaas njiitu réew ma woon, Pierre Goudiaby Atepa, Abass Fall ak ñeneen ñoo ci doon dox di dem ak a dikk ba noonu ñuy tàbbi ci loi d'amnistie. Tàggat yaram des na ci ànd ak Malal Diagne Junior, xibaari aada yi Ana Rocha, yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba fare ci machine yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax ci ànd beeg ñun. Xibaar yi dañ koy tàmbaleek Chez Jojo, muy série buy daw ci Télé Futurs Médias di TFM. CNRA rek daf ko arrêté ba 15 fan ndaxte kàddu yu ñagas ya ñu fay yëkkati, kàddu yu ñàkk worma. Jojo, Père Zora ak mboolem askan wa fa acteur ya fa nekk nag di ci jéggalu askan wi. Ñu teewlu ci Père Zora gannaaw ndaje gi ñu doon amal démb ak Babacar Diagne, njiital CNRA.
Di nuyu suñu kilifa bii di Babacar, di suñu mag, di suñu xarit, nekk fi nag ci dëgg rek te Yàlla tax. Ñun artistes yi, bu ñëwee bureau dañuy yaru, parce que dañu ñëw fekk mu gën ñoo yaru ba pare teg lépp ci dëgg. Dañoo juum nag, te nit ku dul juum amul. Jërëjëf Diagne, tooñ nañ la, tooñ nañ la, tooñ sa staff, tooñ réew mi, baal leen ñu. Bu soobee Yàlla ak yonent bi, lépp lu ngeen gisatee ci ñun, jàmm ak salaam lay doon ak lu neex doomu adama yi, ndax ñun loolu lañ ñu xamee. Ñun ay grand lañu ci art bi, duñ ci ay petit, ay magum jëmm nañu ba pare ñooy référence at si nekk suñu ginnaaw. Kon dañu war a wane le bon exemple. Nit ku dul juum nag amul. Bu ngeen ko xoolee foofu rek xam ni mbiru Yàlla la, suñu borom mi ñu ko teg, ñu ngi koy jéggalu di ko baalu ak ngeen baal ñu.
Mu ngoog kàddu yi Père Zora, Jojo, Père Zora ak ñi ñu àndal ci série bi daal ne dootuñu ñoo xamante ne dañu leen di présenté ci scène bi. Xam nañu leen bu baax, yàgg nañu bëggal Sénégalais yi, ba tax na li am, Babacar Diagne nee na nag njuumte la ko mën a méngalee. Ñu teewlu.
Xam naa leen plus que vous ne pensez. Moo tax ñu koy am. Donc alors damay sama xel dafa dem ci Sëñ Saliou. Daf na woon ne nit ki bu dee da nga am la koy wax, ngeen toog nga wax ko ko xëyru ñaa ngi koy yedd, waaye boo demee ca biti di ko fa wax, da nga ko jébaane. Créateur ngeen, artiste ngeen, seen rôle société bi kenn gën leen ko xam ndax da ngeen ci yàgg. Jojo li mu def ci dëkk bi yaa bari na. Donc considéré naa ne lii am njuumte la. Njuumte la, ñëw ngeen jégalu, jégalu bu sincère, kon jeex na. Léegi ñu xool rek li ci kanam.
Kaddu yi Babacar Diagne, njiital CNRA, Conseil national de régulation de l'audiovisuel. 6 simili gannaaw 8 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko nekkoon kaso laata élection yi, waaye ci biir campagne électorale bi la ñu leen libéré. Yéenekaay bi di Jeune Afrique boobaak léegi nag nekk di gëstu ba xam lan moo waral seen libération googile. Yéenekaay bi ne médiation bi daal bokk na ci ñi ko dox: Ousmane Yara, Anna Diamanka di soxnaas Ousmane Sonko, Marème Faye Sall, soxnaas njiitu réew moo woon, Pierre Goudiaby Atepa, Abbas Fall, Birame Souleye Diop, Cheikh Diba ak ñeneen ñoo nekkoon di ci wax, di ci dem ak a dikk ba noonu sax ñuy tàbbi ci loi d'amnistie bi. Ndongo Ka yër na article Jeune Afrique.
Daje Anna Diamanka ak Ousmane Yara ca prison bu Cap Manuel bokk na ci li gën a yombal waxtaan yi diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko ngir ñu daal di amuk déggoo. Bu nu sukkandikoo ci Jeune Afrique, bokk na ci ñi gënoon a fës ni ñu doon tudd ci ñi nga xamante ni ñoo dox loolee ñuy woowee protocole du Cap Manuel, ku ci demee ni ki homme d'affaires malien bi di Ousmane Yara mbaa Cheikh Diba mi nga xamante ni mooy ministre des Finances et du Budget bu gouvernement bu Ousmane Sonko, mbaa sax kii di Pierre Goudiaby Atepa. Waaye hebdomadaire bi daal day ñëw ak ñeneen di tur, ku ci demee ni ki Abbas Fall, Birame Souleye Diop mbaa sax di colonel Guichma ak Akeli di ab Malien boo xamante ni xarit la ci Macky Sall. Ñoom ñi ñëpp nag daal dee dox ay jéego ngir nag loolee ñuy woowee protocole Cap Manuel daal dee mën a taxaw. Waaye lu ko jiitu fekk nag kii di Ousmane Yara doon taxawu Marème Faye Sall ngir sàkku ci moom mu fexe ba kii di borom këram di Macky Sall daal dee nangu nag amal ay waxtaan ci digganteem ak Ousmane Sonko. Ci noonee Macky Sall daal dee nangul Ousmane Yara la mu doon sàkku. Moom négociateur bi daal dee daje ak Abbas Fall. Loolee tax sax ba moom député bi daal di bind ab leetar ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko ngir sàkku ci moom nag mu daal di nangoo recevoir ki nga xamante ni moo di Ousmane Yara. Moom ndawal Macky Sall bi ci wisitam bu njëkk ca prison bu Cap Manuel, Jeune Afrique dina xamal ni taxul woon nag Ousmane Sonko daal di koy wóolu lool. Waaye gannaaw gi nga xamante ni kii di Anna Diamanka ñëwoon na nag ngir indil añ ca prison ba kii di borom këram, fa la fekk it kii di Ousmane Yara nekk di waxtaan ak Ousmane Sonko. Ci boobee nag la lépp rataxee, ndax Ousmane Yara moomee mooy borom kër ci ami d'enfance ki nga xamante ni mooy ñaareelu Ousmane Sonko. Benn ci ay bis sax Jeune Afrique di xam la ni Ousmane Yara ak Ousmane Sonko wéetoo woon nañu nag doon waxtaan ñoom ñaar kott. Gannaaw gi nag la leen fa Abbas Fall, Birame Souleye Diop, Cheikh Diba ak colonel Guichma ak Akeli daal dee fekk si. Ci noonee ñu daal dee waxtaane ci nu ñuy def ba daal dee génn ci kaso bi ñi ñuy woowee ay détenus politique. Macky Sall moom daal di proposé ab loi d'amnistie ngir gën a yombal yëf yi. Lu aju it ci daal dee dàq lii di élection présidentielle yi, ñu daal di koy boole it ci waxtaan yi. Hebdomadaire bi it dellu si ci Amadou Ba mi nga xamante ni ci jamono jooje moo nekkoon premier ministre bu Macky Sall, ni moom nag àndut woon benn yoon ci lii di loi d'amnistie bi.
Ndongo Ka, jërëjëf. Jëlee gi ñu jëlee Cheikh Dieng ci bopp ONAS, Office national de l'assainissement du Sénégal, Abdou Mbow def cee bëgg a xam lu leer. Noonu njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar daal di bind leetar jox ko ministre de l'hydraulique. Dafa bëgg ñu gindi ko ci li Cheikh Dieng wax barke Jimbo Ndiaye jëm ci anam ya ñuy joxe marché ba ca ministère googa. Ñu teewlu Abdou Mbow.
Parce que nag nit ñi dañoo xëy rek gis ñu dàq directeur général ONAS 3 weer rek yu mu def foofu. Xam nga loolu nag nit ñi daan nañu posé wu ay question, nit ñi jaaxle parce que nag lu doy waar la. Waaye ñu jékki-jékki rek ñaar teg ci 2 fan ku fi nekkoon directeur général muy Cheikh Dieng bind lettre boo xamante ne nii, wala ñu génne lettre boo xam ne bindoon na ko booba sax daxaguñ ko, ci ay wàllu surfacturation, ay marché entente directe. Moom ci biir muy wax ne ministre bi am na ay contrat yoo xam ne daf ko doon annulé loo pour def ay entente directe. Loolu nag jàpp naa ne bu amee lu garaaw a garaaw la, loo xamante ne nii teel na lool ci ñoo xamante ni nee nañ jub ak jubbanti la ñu bëgg. Am na aussi ci biir lettre bi ñu wax ne am na ñoo xam ne dañuy joxe xaalis bu ndaw boo xamante ne nii dañ koy wane rek pour mën a capter marché yi. Loolu moom mooy maanaam bari na ay wuruj yoo xamante ni daal moom moo dox ci diggante bi ba tax ñu mën ko fa jëlee, ndax moom dafa bëggoon a jubal ci li ñu gis ministre bi bëgg a def lu jubadi. Donc loolu nag ma laaj ministre bi mu leeral ñu ci, parce que sénégalais yi aussi bëgg nañoo xam, parce que jàpp naa ne te yegg si rek ñu commencé wax ay surfacturation ak ay njuuj njaaj, jàpp naa ne loolu nekkul loo xamante ni moom moo tax sénégalais yi fal leen. Looloo tax ma déposer lettre bi pour laaj ko exactement lan moo ci xew, ti xaar nag ay tontoom.
Abdou Mbow, njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Coow li wundu ndax ne Assemblée nationale dañ koy tasam déet. Constitution bi nag, boo ko seetloo ci article 27, foofu daal dina leeral possibilité yi njiitu réew mi am ngir tas Assemblée nationale. Loole gannaaw ba ñu defee 2 at ci seeni mandat. Waaye nag kàddu gi dafa xaw a woroo ci décompte 2 at yooyu le. Ki nga xamante ni moo di El Amad Thiam, xam-xamam màcc ci wàllum yoon, nee na 2 at yooyu fu ñu koy compter mooy bés ba ñuy joxe résultat élection législative yi, fa ñuy tàmbalee compter jëmee wutali 2 at. Leeral yeeg Ibrahima Diamé.
Bu ñu sukkandikoo ci article 87 bu constitution bu Sénégal, président de la République nag moom mënul dissoudre Assemblée nationale tant que amul 2 at. Wante nag li andi laaj mooy kañ la ñu war a tàmbali liñ pour xam ndax assemblée bi am na 2 ans wala déet. Gis-gis yi bëri nañ ci, waaye ci gis-gisu juriste consultant bi di El Amad Thiam, départ bi mooy bi waa Conseil constitutionnel defee proclamation bi.
Jour bi leen installé assemblée, loolu législature loolu boobu lay commencé. Législature bi bokkut ak jour bi leen di Conseil constitutionnel di proclamer ne ay député ngeen. Boobu la ñu am qualité, maanaam boobu la ñu am maqaama nekk député. Boobaa immunité parlementaire foofu lay commencé, jour bi ko Conseil constitutionnel nekk député nga.
Wante nag moom nee na faw ñu ràññaatle lii di mandat député ak législature ndax bokkul.
Boo leen xoolee toujours bu ñu defee élection législative, toujours day am 2 weer ci diggante bi ba ñett jëm jàpp ñett, président doo ko oote pour ñu installer député yi, defar bureau beeg, fal président beeg, vice président yeeg, président groupe parlementaire ñoom seen Ak commission yi, jour boobu la législature bi commencé.
Ba tey, bu ñu sukkandikoo ci article 87 bu constitution bi, décret bi nga xamante ne moom moo dissoudre Assemblée nationale, décret boobule mooy fixé en même temps date élection bi ñu war a jàpp ngir tànn député yu bees yi. Loolu nag mu war a am lu mu néew néew 6 fan laata élection boobule, wala bokk lu mu bëri bëri 90 fan ginnaaw bi ñu defee publication décret boobule. Wante nag, bu ñu sukkandikoo ci constitution bi ba tey, Assemblée nationale bi nga xamante ne tas nañ ko, député yooyee mënatuñu dajaloo, mënatuñu def benn liggéey, même bu fekkee ne seen mandat bi mënul expirer lu dul proclamation résultat yi tukkee ci élection bu bees assemblée bu bees bi.
Ibrahima Diame, fukkee ne jub-jubal tàmbalewul ca Senelec ak yorin gafa Pape Mademba bi tey yore woon kër ga, bu yeboo ñu bàyyi ñëpp, ku nekk ñu bàyyi ko mu dem doxi ay mbiram te bañ fee waxati mbirum jub-jubal. Loolu moom mooy kàddu directeur général Akilee, Amadou Ly, kàddu yi mu dénk Mohamed Cho Diop gannaaw ndaje gi mu seqoon ak taskatu xibaar yi démb.
Dama jàpp ni réew mi tey fi mu toll ak li ñu xam ñun ci Senelec, ni mu fa li fa xew ci diir bi nga xamante ne bi tey mu ngi fa nekk, man dama jàpp ni bu fekkente ni woowuñu Papa Mademba Bitèye jéem a saytu li mu am tey. Am na lu ma leen won fii nii ci ay jëf yoo xamante ne jëf na ko ci ay maye fii gauche droite, activité politique, ñëpp xam ko, nëbbatuwul, c'est public. Waaw, te ñun ñu mën a xayma ñaata la doon fayeeku. Yéen gis ngeen fii président de la République keroog génne na ñaata la doon fayeeku, ñu daal di génnee article ne ñi ne ñi ñaata la ñuy fayeeku. Bu ngeen ko xayma yooyu, mënul dépasser 420 millions wala 500 millions ci année bi, ci 5 ans yi, pardon, 5 ans yi mu fa def yëpp mënul dépasser 500 millions. Nga bëgg a maye ay centaines de millions, xanaa yow doo dund. Léegi kër ga ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, kenn mënul wax lépp. Donc jub, jubal, jubanti boobu ñuy wax, ala kulli xaal, bu fekkente ni woowuñu ma ne Papa Mademba Bitèye jiital ko ci ñu war a ñëw layoog askan wi, wax ñu lii mu yor fu mu ko jëlee, bu ñu woo kenn. Bu fekkente ni dañuy jëf te duñu xool jalgati yi ñu jalgati biir Senelec, naka la ñuy saytoo ba xam lii nii fu mu jaar, nu mu demee, et cetera, ba war ko mën a jubbanti, bu ñu laal kenn, nañu bàyyi ñëpp te concentré wu kon ci nga xamante ne moom looy ñëw.
Senelec ak courant bi daal bari na fa coow ci fan yi. État bi dafa war a bàyyi contrat prestation yi ci wàllum santé, bu ñu sukkandikoo ci waa SDT 3S bi nga xamante ni Cheikh Seck moo ko jiite. Syndicat la bu ëmb ay liggéeykat. Ñu ne contractuel yëpp dañ leen war a dugal ci fonction publique. Naka noonu it, syndicat bi li mu bëgg mooy ñu auditer personnelu santé bi, xam ñaata lañu ak ku nekk foo féete. Cheikh Seck ci micro Nafissatou Sila.
44 000 agents ñoo fi nekk. Toog nañ négociation avec Abdoulaye Daouda Diallo, di ko wax ni pourquoi l'État sénégalais saa yu recruter du xalaat santé. Xam nga ministre bi lu mu ñuy wax, Abdoulaye Daouda Diallo bu nekkee ministre finance, mu ne ñoom waa ministère de la Santé mu suñu formuler ay demande ci gémminu Abdoulaye Daouda Diallo. Parce que man jaaxal na ma, état mën a toog, mais tamit boo waxul sa soxla, ku la koy régler? Ñoom ñu taxaw ñu ne non, signé nañ leen ay contrat. Est-ce que ñun ay contrat yu ñuy renouveler pendant 10 ans lañ soxla? Parce que loolu moo leen arrangé. Loolu lañ bëgg mu dakk, parce que bërki démb état bi ñu rafetlu nañ ko nag, parce que suñu sécurité ne day recruter 2900 gendarmes. Waaw, ku mën a recruter 2900 gendarmes, war nga faa recruter xanaa bu dee ñetti infirmier wala ñaari sage-femme dëgg-dëgg. Parce que boo xalaatee ni gendarme pour sécurité la, sécurité bi gën a rëy mooy ki nga xam ni microbe mi ngi dugg ci moom te xamul, ki nga xam ne mi ngi développé ay feebar yoo xam ne gisuñu ko. Mais microbe bu duggee ci biir yaram, foo ko mën a gisee? Ñuy ñaan nouvelle autorité yi ñu dimbali ñu ci loolu. Monsieur le premier ministre wax na ko keroog ci benn discours am ne même système de rémunération bi au niveau de la fonction publique ak recrutement bi bu déréglé woo, parce que c'était à la tête du client, c'est-à-dire ay groupe la ñuy xool rek di leen arranger. Comme def ni dañuy jub, jubanti jubanti, c'est le moment aujourd'hui loolu ñu corriger ko. Demandé nañ plan wu recrutement rek, absorption sax laay wax, dans la fonction publique, au moins de 1500 postes par an. Fii ak 5 ans dina am ñu bëri ñun dugal. Audit du personnel bi moom mooy tax ñu xam qui est qui et fait quoi. Nee naa leen 44 000 lan ñi nekk biir fonction publique, matuñu 9000, te ñi ci am diplôme laa la wax de matuñu 6500 pour tout le Sénégal. C'est grave. Audit mooy permettre nga xam loolu ñu la wax, commencé te nag ñay jiite, c'est-à-dire directeur yi ña fa nekk, même direction yooyu ñu xool ña fa nekk, ndax kii am na licence, am na master, am na doctorat, ak ban diplôme la.
Cheikh Seck, njiital syndicat bi di SDT 3S. Ñu wax ci màggal bi ca Touba. Ñu ngi koy waajal nag ci jamono ji. Démb sax la woon premier safar bi, ñu war ko doxal ba 18 safar. Ci noonu lañ doon am marche pacifique ci mbedd ya ca Diourbel. Taalibe yi ak taalibe yëpp génn fees dell ca mbedd ma ku rek ngir waajal màggal gi. Babacar Diouf.
Ren ji Jurbel melaat na ni kuy waajal màggal Tuuba, diggante Zikr Baay Fall, jàpp yëkkati xasida. Taalibe murid yi ku ci nekk bëgg a wone ni mu xarañ buy tagg sëriñ bi.
Jërëjëf Ahmadou Bamba. Jërëjëf Xaadimu Rasuul. Jërëjëf. Jërëjëf. Ahmadou Bamba. Jërëjëf Xaadimu Rasuul. Jërëjëf. Jërëjëf Cheikh. Jërëjëf Ahmadou Bamba. Jërëjëf Xaadimu Rasuul. Jërëjëf. Jërëjëf.
Ci dox bi ñuy amal saa su premier safar teeroo, ren ji mu yemook fukkeel bi yoon ak juróom, Jurbel waa yépp ñoo génnoon di sant sëriñ bi.
Maay maire région de Diourbel, Touba bokk ci man, may maire Touba, maire Diourbel, maa gën ci maire yi, tey maire Sëñ Touba, tey sant Sëñ Touba rek, xam ni ay taalibe lañu rek, ànd ko ak moom frère ministre bi Fofana.
Premier safar nga fekk ko am loo si def, sant Sëñ Touba rek, sant Sëñ Touba ak xam njaareem taxawaay bi mu taxaw ci histoire mouridisme ak fi ko sëñ bi tegoon tam ci fonk ko, fi ko sëñ Saliou aussi tegoon ci bëgg njaar.
Ni ñu koy defee at mu ne, mbooloo mu bëree génnoon di woy sëriñ bi ci biir mbeddi njaareem yi nga xam ne fi la sëriñ Touba njëkkale màggal bi ñuy wooye tey màggalu Touba. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, jërëjëf. Jamono ji nag xel yëpp Touba ñuy nekk di ko waajal 18 safar bi, mandargal màggalu Touba bi.
RFM Sport.
Xibaar yi tàggat yaram yi dalal ci Malal Diagne Junior. Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi laa fay, Barthélémy.
Aywa.
Nu tàmbali ak wàllu daw yi ca France, gars yi di daw si Jeux olympiques ya. Nu ni tey jii xale bi di Louis François Mendy moo nar a kon dugg ci demi-finalu 110 mètres et bi. Moom nag sénégalais bi moo jëloon pay ca course qualification am. Gars yi di xaar ci moom tey jii mu waneeti boppam ngir mën a dem ci finalu Jeux olympiques yi. Yooyu Jeux olympiques sax nag, xale bi di Cheikh Tidiane Diouf itam démb dafa doon daw ci 400 mètres, moo jeexal cinquième ca jongante ja. Waaye la mu ca jëlee mooy dafa daal di gagné nag record wu Sénégal bu Amadou Gakou yore woon depuis ñu demoon ci Jeux olympiques 1968 ca Mexico. Moom dafa daw ci lu yées 44 secondes 94, te nag recordu Sénégal bi mu ngi nekkoon ci 45 secondes 01. Leneen itam des ko waxtaanee, moom Cheikh Tidiane Diouf boobu nag nee na gars yi nañ ko gën a jàppale ci waajal yeneen jongante yi. Bu ñu ko gën a jàppale daal, moom mën naa indi ay jongante ak médailles yu am solo pour Sénégal. Cheikh Tidiane Diouf ci micro Idrissa Sané bu l'Observateur.
En tout cas, je suis vraiment content.
Wax dëgg Yàlla, am naa mbégte loolu, ndax objectif bi moo di woon battre record Sénégal, te def naa ko, donte qualifié wu ma final. Waaye daal mun naa wax ne objectif bi atteindre naa ko, ndax objectif bi moo di woon battre record bi nga xam ne 1968 ba tey mi ngi taxaw. Kon nag am naa mbégte loolu. Waaw, man xam naa record ki ma battre di Amadou Gakou, ndax léeg-léeg daf may yónnee ay message. Ba laataa course bi rek yónnee na ma message di wax ni gëm na ma te wóolu na ni mun naa amal lu ni mel. Kon mbégte képp laay am ci moom, ndax wax dëgg Yàlla moom itam daf ñuy soutenir. Lii nag defe naa ni message la pour autorité yi, ngir wax dëgg Yàlla ñu mën ñoo gunge, ndax su ma juumul moom mooy président CNOSS. Moom daal dina may wax ni su ma defee 44 secondes yi dinaa gis lu yees peq ci seen doxalin.
Voilà, je vais voir quelque chose de nouvel quoi. Ah oui, c'est ça qu'il m'a dit.
Leneen itam mu jëm si wàllu qualification Ligue des champions si jigéen ñi, Aigle de la Médina yi ñoom itam ñu ngi di góorgóorlu, waaye fi mu toll nii benn victoire, benn défaite ak benn nul lañ am. Démb nag sax entraîneur ba mu doon ñaxtu gannaaw bu ñu foolee ba noppi ñu rouge seen benn joueuse, mu ni loola bokk na ci leen indil ay gàllankoor. Oumar Cheikh Tidiane Diouf la ñuy déglu.
Joué nañ match bi, def match nul ñaari bal partout contre équipe bu dëkk bi mook Bemo Queens. Mais man damay déplorer deuxième carton jaune bi ñuy jox Meta Kandé, parce que pour man du carton bu jaar yoon, parce que benn bi muy joué amoon na carton jaune. Bi mu dugalee bii bi daw na jubilé, simiwul maillot, mais dafa yëkkati kanamu maillot bi. Kanamu maillot bi mu yëkkati, pour man loolu du carton, parce que amul ci règlement bi, defaguñ ko ci règlement bi. Voilà, mu yëkkati kanamu maillot bi. Quatrième arbitre bi, li ma surprendre ci match bi mooy quatrième arbitre bi moom moo décidé, parce que moom moo oo arbitre central bi, wax ko mu jox ko carton jaune. Arbitre central bi jox ko deuxième carton jaune, synonyme de carton rouge. Mu nekk loo xam ne ñu rafetlu wuñ ko. Mais sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, parce que mënoon nañ ñu gagné, mais def nañ match nul. Ñun tamit mënoon nañ gagné, mais def nañ match nul. Loolu la Yàlla dogal, ñu jàppee ko loolu. Mais man rafetluwuma encore une fois de plus deuxième carton jaune bi ñu jox Meta Kandé.
Leneen itam li ñuy jeexale mooy entraîneur u Teungueth FC bi nga xam ni moom moo jëloon championnat bu Sénégal bi di Cheikh Gueye.
Ñooñu moo gën a xarañ ci entraîneur nekkoon Sénégal, daal dina jël ay bagaasam dem nag réewu Bénin. Foofa xaatim na fa contrat ngir entraîner fa benn équipe bu tudd Loto Popo. La mu bëgg nag foofu mooy itam jaloore yi mu def ci Sénégal, liggéey ko ci Teungueth FC, liggéey ko ci Jaraaf, jaaree ko ca Guédiawaye itam ba gars yi xam ne mën na loola la bëgg fas yéene dem wane ji ca moomule réew di réewu Bénin. Ñoom itam seen championnat di championnat boo xam ne itam bëri na lool ay équipe yu fa nekk yu ci nekk yu am kattan, te moom itam ñu ngi koy xaar bu demee foofu itam mu waneeti xarañteefam ak mëninam ngir yëkkati xam-xamu entraîneur yi Sénégal yi. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko ndam ca loola mu sóobu. Ñu li ma jaaxal nag mooy entraîneur yaa ngi changé équipe, joueurs yi di changé équipe, nun changé wuñu équipe, ñun kenn transféré gunu ba léegi Barthélémy. Loolu moo ma jaaxal. Xanaa dama war a changé agent bon.
Foo bëgg a jëm?
Man Ndar Teranga FM.
Yow kay yaa nga fa ba pare. Jërëjëf Malal Diagne Junior.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
23 simili gannaaw 8 waxtu, mbokk yi, ñu delluwaat Touba, ndax xam ngeen ne jëm ci wàccaayu màggal gi, xalif général des Mourides def na déclaration démb, daal di nag sàkku ci mboolem taalibe yi ñu dox ci diine yi l'islam, lépp loo xamante ni diine bi digale na daal, digle na ko, ñu fexe dox ca. Ku ci nekk it na nga mën a waajee waajalee màggal gi daal, nga waajale ko lépp ñu jagleel ko Serigne Touba Xadimu Rasul. Papa Balla Gueye.
Xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou wone na yoon wi ngir jëm ci màggal Touba gile. Ci ndorteelu weeru safar gi, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou di dellu di ñaax taalibe ñu tegu ci yoon, gën a dëddu àdduna te tënku ci digle Serigne Touba Khadim Rasoul.
Daa jiitale Alxuraan ji ni ñu ko daa jiitale, kenn ku ne na am posture ci kanam bu ko mënul te mën benn it ba tey baax na, bu ko mënul te mën sax jàng it ba tey baax na. Ñu jëf suñu kem kattan nekkoon ci ni mu ko bëggee. Mel ni mu bëggoon mu mel ni. Ñu gën koo jublu suñu borom. Ñu man suñu kem kattan. Ñu gën a dumóoyu àdduna ndax noonu la ko bëggee.
Màggalu Touba doon waxtu woo xamante ne waxtu ñaan la, waaye tamit delloo njukkal Serigne Touba Xaadim Rasoul. Serigne Bass Abdou Khadre mi nga xam ne moo yore kàddu xalif général des Mourides, waxtu woowee sax la daal di tànn ngir daal di dellusiwaat di woo taalibe yi ngir ñu takku fexe yeggale liggéey bi nga xamante ne moom la ñu door ci complexe universitaire Cheikh Ahmadoul Khadim bile.
Di sant mbokk taalibe yi ci liggéeyu Serigne Touba bii nga xam ne ànd nañ ko ak moom, te li ci mujj ñu nekk ci ba nëgg ni mooy daare Cheikh Khadim ji nga xam ne tàmbali woon na ko ba sori na ba la ci des bëriwut, waaye ba nëgg ni ñu ngi ci liggéey ba. Mu ngi leen di sant ci li weesu lépp, di soññaat bokk taalibe bi yëpp ñoo xam ne liggéey bi du àgg, ndax murid moom du wàcc du noppalu, ndigal lu jeex rek leneen ak siwaat. Kon nee na mi ngi soññ bokk taalibe yëpp ak ñi bokkal sëriñ bi ak ñi bokkal yoon wi yëpp.
Grand Magal bu Touba ñu fas yéene ko amal 23 ci weeru ut gi ñu nekk. Liggéey bi nag door na gannaaw opération mbale mi nga xamante ne door na ak yeneen ci liggéey yi nga xam ne bokk na ci waajal màggal gi, daal di mën a dalal gan yi nga xamante ne ñoom ñooy wuyu si ci wooteeg Serigne Touba Khadim Rasoul. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, jërëjëf. 25 gannaaw 8 waxtu, xibaari aada yi ñu dalal ci Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñeenteeli édition festival Image du Fleuve bu Bogué ci bët saalumu Mauritanie niki tey jii la war a jeex. Bokk na ci film yu ñu sélectionné ren Fifiré bu Mambouri Thioub, mu am ci mbégte loolu.
Ñëw fi Bogué, en fait maa ngi sant ñiy def festival bi, maa ngi sant ki ko organisé Djibril Diaw, moo ma permettre ma traversé dex bi, parce que Fifiré en pays Cubalo film la ba nga xam ne Matam laa ko defee, mais en face Cubalo yu dëkk Matam, yu dëkk Sénégal, boo demee de l'autre côté du fleuve, même Cubalo yi nga fay fekk, ñoom ñoo dëkk Mauritanie. Donc le fait que ma ñëw fii présenter fi film bi tamit am na solo, parce que dem bi ñuy def projection bi ci quartier Cubalo la woon. Donc nit ñi génn nañ bu baax parce que sujet bi daf leen intéressé, seen vie la en fait. Donc li am au Sénégal rek moom, donc nit ñi génn nañ bu baax parce que sujet bi daf leen intéressé, seen vie la en fait. Donc li am au Sénégal rek moom la ñuy fekk de ce côté ci du fleuve. Moo tax mbégte rek laa si mën a am en fait.
Festival bi li ko tax a jóg bokk na ci sensibiliser askan wi ci solo cinéma ngir sukkali gox-goxaat yi, muy gis-gisu Djibril Diaw mi taxawal bile festival, nekk itam directeur bi.
Festival Image du Fleuve dafa doon festival boo xam ni photo bu muy wone mooy d'abord la culture.
Te bu ñu waxee culture mooy aada ak cosaan, loo xamante ni moo tax tey ji képp ku wax ñi mun ko cosaanoo ci fenn, ñi mun ko nirooloo ci lenn. Te loolu moo tax tey jii nii bu ñu nee festival Image du Fleuve de Boghé, li ko tax a jóg mooy fësal aada ak cosaanu culture bi nga xamante ni moom la ñu bokk, mooy bi nekk ci bord du fleuve bi. Te bu ñu nee bord du fleuve, on va parler de deux pays. Mun nañu wax ni Sénégal, wax Mauritanie, ndaxte ñaari peuple yëpp daanaka benn culture la ñu am. Waaw, ñaareel bi moo di ni tey jii boo gisee ñu ciy taxaw taxaw boo xamante ni bëgg fësal vraiment aada ak diini, dafa doon loo xamante ni tey jii ñun en tant que artiste, suñu rôle bu njëkk mooy fësal ci lu ñu nekk, tiitaroo ko, ndaxte yeneen dëkk ba munti dem, même dëkku nasaraan yi, li leen gën a ñor mooy seen cosaan. Donc fi cinéma bi nag tey jii mooy rôle bu mu war a jouer, c'est de participer justement à redonner la culture place bu mu yor ci société bi. Ñi xamante ni tey jii nit ki boo gisee am na loo xamante ni dina koy jëmb def, dina ruus di ko def parce que dafa bokkul ak aada ak cosaanam.
Ren ji nag suñu naataango Babacar Cissé bu journal Enquête bokk na ci membre jury yi. Ñu daanale ak sargal bi nga xam ne moom le ministre de la culture jégleel Mamadou Wade, artiste plasticien bi génn àdduna niki altine ji ñu génn. Mu bokkoon ci ñi taxawal Manufacture nationale de tapisserie, mujjee doon Manufacture sénégalaise des arts décoratifs de Thiès. Ci ab bataaxal, Khady Diène Gaye wax ne Sénégal ñàkk na ku fonk réewam, waaye itam artiste bu mag. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coow la ca ONAS pënd bi xaajagut a wuri, ndax journal yii di Le Quotidien, Les Échos, Source A, journal L'Info ak L'As xëy nañu di ñu xibaar ne honorable député Abdou Mbow am na ay question écrite yu mu jagleel Cheikh Tidiane Dièye mi ministre hydraulique ak assainissement, ngir mu indi ay leeral ak gindi ci li ñuy ngungune ci réew mi ak di ko romandaat ci li waral ñu jëlee docteur Cheikh Tidiane Dieng ca bopp Office national assainissement. Ca leetar ba, yéenekaay yi nee nañu Abdou Mbow samp na fa juróomi laaj di xaar ministre Cheikh Tidiane Dièye tontu ca. Nee na ko: est-ce que dangaa jël décision suspendre procédure passation marché yi ñu attribué woon provisoirement entreprise yi di Tawfekh ak Taysir ak Delgas, jël marché ba jox ko entreprise yi la neex ci entente directe? Bu dee loolee dëgg la, lu am la, ndax dëppoo na ak li code des marchés santaane? Ndax marché yi ñuy wax ne moom la ONAS joxe woon ay surfacturation da caa am? Honorable député Abdou Mbow ne ministre Cheikh Tidiane Dièye: Cheikh Dieng mi ngeen dàqee ca ONAS, li mu ne dafa am ay entreprise yoo xam ne dañuy proposer ay prix yu ñu minoré bu baax a baax ngir mën a éliminer yenn entreprise yu yóotu ci marché. Loolee bëgg nañoo xam ana lan moo ci am dëgg-dëgg. Laaj bu mujj bi mu ne ko: ndax entreprise yi ngeen tànn ci yaama neex jox leen marché yi, est-ce que yooyu la entreprise mas nañoo liggéey ci réew mi ay marché yu sedd xol ni ko ONAS bëggee? Ak question écrite yooyu, honorable député Abdou Mbow bind ministre Cheikh Tidiane Dièye ngir mu wax li am dëgg-dëgg ci li waral ñu jëlee docteur Cheikh Dieng ca bopp ONAS. Journal L'As li mu ci gis mooy groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ba ci Assemblée nationale, seen bëgg-bëgg mooy ñu leeral li jur scandale bi. L'Observateur mi xëye préférence nationale gi ñuy wax ci réew mi ak li ci am en réalité ni mu wute, mi ngi ñuy wax ne député Guy Marius Sagna moom it am nay mbir yu ko jaaxal ba tax mu koy laaj kilifa yi jiite réew mi. Guy Marius Sagna nee na leen dafa dégg protocole bu ñu signé 31 ci weeru sulet gi weesu, mu jëm ci jël 9000 logements yu ñu war a tabax ci réew mi, jël liggéey ba jox ko ay entreprise chinois. Guy Marius Sagna ne li muy laaj mooy ndax ba ñuy def loolee amul woon ci réew mi ay entreprise yu ko mën a def. Journal L'Info nañu Guy Marius Sagna ak Abdou Mbow ñoo ngi gësëm yenn ci ministre yu nekk ci gouvernement bi ngir ñu indi ay leeral, ay tontu ak gindi ci lu ñu leen di waxal. Ñu wax ci journal Tribune mi xëy di wax ci wàllu wéer garam gi ci réew mi ba gis ca ñetti yëf. Benn bi mooy santé bu nekk aux urgences, ñaareel bi di aji wopp gu nekk ci danger, ñetteel ba nee nañu mooy secteur de la santé bu Sénégal. Kàngam yi ci nekk ñu ràññee leen ci ñu bare ngay roñu di dem seen yoon. Professeur Cheikh Tidiane Ndour, yéenekaay bi nee nañu dem na ci bureau régional bu Organisation mondiale de la santé. Docteur Abdoulaye Bousso dem na ci Organisation mondiale de la santé. Professeur Amadou Gallo Diop it ñu ngi wax ne dafay dem. Ñu dem seeti secteur beneen bu tàmbalee dem yoonam ndax ay jafe-jafe yu muy dund. Sud Quotidien nañu mooy secteur de la presse bi. Guddi yi ñu toll, journal bi nee nañu presse Sénégal mënatuñoo noy ndax ay jafe-jafe yu ñuy dund. Li am ci réew mi mooy ay entreprise de presse yu ñu bloqué seeni compte bancaire, teg leen pression fiscale bu nuppi nag suspendre convention commerciale yi ñu doon am. Le Quotidien gis ne crise bi média yi ci réew mi di dund, kenn tegu leen ko kudul état bi. État bi mooy nal entreprise presse yi ci réew mi ay contrôle fiscal, confisque aide à la presse bi ba noppi nag di leen tegal ay mise en demeure. Yéenekaay yii di Stade ak sunu lambu yi seeni borom tëj ndax nee na mënatut a dem. Journal bi nee nañu tax na waa CAP di coordination association de presse di yëglu. Les Échos nañu waa CAP xamle nañu ne situation bi entreprise de presse yi réew mi di dund, buñ ci jugul sàkk ciy pexe, dinañu gis yeneen i média yu tëj seeni bunt. Fisc bi, TNT bi, Suspension convention, yéenekaay bi gis na ne presse réew mi fu nekk la ñu koy nale. Njiital SYNPICS di Bamba Kassé ni ñu ci xët mu njëkku la Sénégal, il faut que état bi xam ne secteur médiatique mi ngi ci danger. Directeur général bu E-Média di Alassane Samba Diop ni ñu ci xët mu njëkk Enquête yéenekaay, ñoo ngi toog di seetaan presse Sénégal muy faatu te kenn jéemu ci lenn. Songu gi ñu gis ñu koy songu fan yi direction bu CNCSU bay wax ak népotisme gu fa am, journal Point Actu xëy nañu baaxee ci xët mu njëkk ay leeral yi ci direction ba def. Directeur général ba di Cheikh Takk Diop moom ak daaf ba di Awa Fall, yéenekaay bi ne nañu ci ministère de la Santé fa la ñu xamante. Li ñuy wax ne ay mbokk lañu, loolee amul. Bu weesoo Louga gi ñu bokk cosaanoo, ñoom ñaar bokkuñu leneen. Kii di docteur Amadou Selili moom, yéenekaay bi nañu 2016 ba léegi ma nga ca SEMU. Li ñu ne militant APR la woon, loolee musuta am. Bañ na ko sax ba moo ne woon numéro 2 bu parti bii di RCD. Coow leneen lu fa am te direction CNCSU indi ci ay leeral moo di Balla Thiam mi ñu def directeur audit interne. Nee nañu mën ko ca poste ba yombul, ndax ñépp a ko seedal rigueuram ak njàmbaaram ak transparence am ci opération financière ca agence ba. Gaal gi fi suxoon ca Tambacounda, L'Observateur xëy na di ñu ci jox xibaar yi ci mujj ba di ñu xamal ne seet gi ñuy seet nit ñi réeroon ca ndox ma, gis nañu ci yeneen juróomi néew yoo xam ne kenn ki jigéen la.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Ñu def ab pàttali ci li ci gënoon a fës. Chez Jojo, série bii daw TFM, CNRA daf ko arrêté woon ci diirub daf ko arrêté ci diirub 15 fan ndax kàddu yi yu ñagas yu ñàkk worma yaa ñu cay wax. Jojo, Père Zora ak mboolem acteurs yi ca nekk nag di ci jéggalu askan wi. Démb sax dem nañ ci dajeek Babacar Diagne, njiital CNRA. Jëlee gi ñu jëlee Cheikh Dieng ci boppu ONAS, Office national de l'assainissement du Sénégal, Abdou Mbow def cee bëgg a xam lu leer. Njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar bind leetar jox ko ministre de l'hydraulique. Dafa bëgg rek ñu gindi ko ci li Cheikh Dieng wax jëm ci anam ya ñuy joxe marché ya foofee. Président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko nekkoon ci kaso bi laata élection yi, ci biir campagne électorale bi la ñu leen a libéré. Yéenekaay bi di Jeune Afrique nag boobaak léegi nekk di ko gëstu ngir xam la waral ñu libéré leen. Yéenekaay bi ne médiation bi daal bokk ña ci ñi ko doon dox Ousmane Yara, Anna Diamanka soxna Ousmane Sonko, Marème Faye soxna njiitu réew ma woon, Pierre Goudiaby Atepa, Abass Fall ak ñeneen ñoo ci nekkoon di dox di dem ak dikk ba noonu ñuy am loi d'amnistie bi. Mu doonoon xibaar yi, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, ci machine yi Aliou Ba. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ci kanam tuuti ci seen émission Penco ay Penco nag, xam ngeen ne jamono ji ñu ngi waajal màggal gi, ba tax na dañuy dem rek ca Touba. Ci kanam tuuti daañu jokkoo ak meeru Touba ci boppam di Abdou Lahad Ka ak waa ñi nga xamante ni ñoo di waa Touba ca kanam, rawatina Fallou Ndiaye mi président commission environnement ci Touba ca kanam. Ñaar ñooñu la ñuy àndal ci kanam tuuti seen émission Penco. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam.
Doudoune ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula, nga xam ne dafay hydraté bu baax, indi douceur, nga xam ne day setal, du irrité, tey dimbali bu baax a baax peau bébé, ndax ñépp xam nañ ni peau bébé dafa sensible, même peau yi gën a sèche, Doudoune da koy jàppale. Waaye Doudoune am na gel lavant, nga xam ne day indi fraîcheur. Saa yu bébé di sangu, bébé day kontaan. Doudoune am na savon lavant, am na gel, am na tamit poudre, lépp pour bébé.